Ci RFM.
Benn waxtu jot ca Bembu ak Bajula nekk ca diwaanu Kédougou, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, mbirum ñaar nit ñañ faat ci fitna yoon ci Kédougou. Autopsie yi pare na ba ñu war a jébbal néew yi seen njaboot ngir ñu denc leen. Maire bu Xasante xam ne dañoo fas yéene porter plainte ci mbir mi. Jamono jooju enquête bi mi ngi wéy ba léegi. Ci xibaar, procureur bu Kédougou war na addu sax tey ji ci mbir mi. Waa Kolda di naqarlu li ñu dàq seen maire Mame Boye Diao ca CDC, gannaaw bi mu waxee ne day doon candidat ci woote présidentielle yi ñu dëgg ma la. Wante nag kontaan nañ lool ci li Mame Boye Diao dëggal boppam, samp ndëndëm. Inspecteur impôt domaine yi ak inspecteur du trésor yi fës léegi lool ci géew politique, di dem sax bay bëgg a nekk njiitu réew. Amadou Ba, Ousmane Sonko, Mame Boye Diao ci la ñu bokk. Ana lu ko waral? Askan ban jàngat lañ ci mën a def? Gëstu Kumba Sanjaan Fay ci xibaar yi. Tàggat yaram, gannaaw match bi doxoon diggante suñu gaynde yi ak waa Algérie te suñu gaynde yi ñàkk démb ci kanamu Algérie, daañu dellu si ci taxawaayu Sadio Mané, moom nanto bi di wane xan kanam guñ ko xamewul woon, di gaaw a mer ak di gedd. Gëstu Bana Rocha ci biir xibaaru tàggat yaram ni daañu ci teg li ci yéene kaay laata ñuy jeexale gis-gis ñuy waxtaan tey fipp yi nemmeeku ci biir Benno Bokk Yaakaar, gannaaw bi ñu tànnee Amadou Ba ni candidat ba Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lu ñu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam mu nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yu dikk bëccëg gi dañ koy door ak fitna yeewoon ba xi démb altine ca Kédougou, rawatina ci dëkk bi di Xasanto, ba ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakken ci yooyu la fitna. Fi mu tey nekk dal daal ni dellu si ci dëkk ba. Lu soxal sax ñi nga xam te ne ñoom la ñu faat, autopsie yi ñu doon def noppi na, waaye ne kenn xamagul lañ moo ci nekk. Dañuy dem ba Kédougou, fekk fa ndaw lañ fa toggal di Ibrahima Jabaxate. Jabaxate, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Waaw, kon mbir yi noonu la demee. Autopsie yi pare na, mais xamaguñu lu nekk ci biir lu mu génne.
Waaw, loolu moom dëgg la, def nañu autopsie parce que bi ñu jokkoo ak kii di maire Xosanto, xamal nañu ne effectivement pare nañu autopsie bi, waaye dañuy xaarandi résultat yi. Xam nga lu mel ni amee, bu ñu defee autopsie dafa am ay fi mu war a jaar ba ñoom ñu jot résultat yi. Li ñu mën a jàpp rek mooy fu mu nekk, fu may waxee yoon ni ci jamono ji dal am na ci fële ci commune bu Xosanto, fi nga xam ne daal amoon na jongante diggante askan wi ak takk der yi. Dal am na fa ba fu mu nekk nii dañuy waaj a évacuer corps yi fële ci Xosanto pour mu jébal leen seen borom. Li ñu mën a jàpp rek moo di ne fu mu nekk nii, ginnaaw bi loolu amee, ñëpp a ngi woote dal. Démb bi ministre de l'Intérieur ñëwee fii, yëkkati na kàddoom jëmale ko ci kii di gouverneur région bu Kédougou, Mariama Traoré, dénk ko lenge ne ko vraiment war nga def kéemtalaay kattan pour que lu mel ni bañ a amati fii, El Hadj Ndiogou.
Ibrahima Jabaxate en direct kon ca Kédougou. Daañu àndaat ak moom ci yeneen i xibaar ñi toppal mbir moomu. Gannaaw mbir moom nga xam te ne xew na ak ñaari bakkan yi ci faatu, njaboot yi nag nee nañ dañuy porter plainte. Mu sukkandikoo ci maire bu Xasanto nga xam te ne magam sax ci la faatu. Mbir mi duñ ko bàyyi noonu, dañuy porter plainte, yoon leeral mbir mi. Dañ koy déglu moo moom maire bu Xasanto, Mamadi Sissoko, ci micro Ibrahima Jabaxate.
Comme république la, président mooy dogal yëpp, donc na xool. Mais en tout cas population Saraya daal bugguñu am collaboration ak moom, mais il a sa part de responsabilité. Non, victime ñi, c'est moom dafa ne kii quoi, day xool ak collègue am, parce que loolu dafa nekk première doléance élu yëpp ci département Saraya et au-delà de la salle. Ñu xool libéré parce que ay jeunes la, dañoo exprimer seen, vraiment ils ont été une fois en hors de la loi. Mais dañ ko ñaan mu bal mu nekk moom su génnee nii affaire am la, day waxtaan ak collègue am, mu xool ak parquet Kédougou bi, ñu xool lan la ñuy def pour libérer xale yi. Parce que dama am ñaar casquette, casquette maire ak casquette famille. J'appelle, damay woote yëpp nañ bàyyi xeex yi, ça c'est d'ordre républicain. Maintenant pour la famille, man may porte-parole. Tey dem naa ci bureau procureur, dafa ne day def kii bi auto. Après ils vont me livrer le kii là avec des papiers clairs. Man may porte-parole famille am, famille dañuy porter plainte, c'est sûr, au niveau du parquet de Kédougou, voilà.
Mu nekkoon Mamadi Cissokho di meeru Xosanto, nekk tam rak ci kenn ci ñi ñu faat lu jëm sax ci mbir moomu ak 37 nit ñi ñu ci tegoon loxo. Ba léegi nag ña ngi ñu tëyee ca brigade gendarmerie bu Xasonto di leen di déglu. Ñoom nag li leen di toppee bokk na ci àndandoo di defi ñaawteef, naka noonu tam yee fitna ak bokk ci manifestation te amoo ci ndigal. Ci xibaar nag yi mujj, parquet bu Kédougou war na àddu sax ci mbir moomu di fitna ya amoon ca Xosanto ba ñaari doomu aadama ñàkk seen bakkan, ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu. Ngir may nag moytu lu ni mel mu am ci yeneen gox yoo xam te ne dañ fay exploité ay or ak ay phosphate ak yeneen, moo waral sax ba ña dëkkee ci diwaan yu mel ni Mboro, Taïba Ndiaye ak Diogo di yëglu leneen nag dañu war a bàyyi xel ndaw ñi nga xam te ne ñoo nekk ci dëkk yooyu usines yi nekk, di leen di jël ñuy liggéey, ndaxte loolu moo mën a tax daal ñu gis ci seen bopp, jàmm mën a am. Cheikh Anta Diop.
Ci diggante Forum civil, ñenn ci ay député ak ñi nga xam ne ñoo toogal société minière yi ak askan wi jóge woon ci Mboro ak Taïba Ndiaye, daanaka waxtaan wi tàngoon lool, ku ci nekk joxe sa xalaat, rawatina askan wi nekk fii ci Mboro. Nee nañ usines yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen gox di gas phosphate, niñ leen di xëri metti na lool te amul dara loo xamante ni taxawu nañ ko askan wi.
Lu ci mel ni ICS ak GCO, seen taxawaay waroon na ëpp, gën a yokku ko li ñu taxawee. Bu ñu boolowee, war nañ fee mën a tabax hôpital ba nga xamante ni si askan bi dinañ ci gis seen bopp. Wàllu pneumonie bëri na fi, xale yi wératuñu, mag ñi amee asma.
Ndiaga Ndiaye moom mooy membre plateforme SOS Mboro.
Su ñu waxee collectivité locale, bokk na ci joytu bi ñu ci joytu mooy dañ ko war a encadrer, parce que suñu bàyyi rek entreprise bi si coobare boppam di def lu mu bëgg a def rek ak fu mu ko bëgg a defee rek, mën na bañ a am impact ci développement local.
Ibrahima Seck mi nga xamante ne moom mooy coordonnateur général bu Forum civil nee na njàmbat li nag dégg nañ ko bu baax, waaye nee nañ fii ci gox bii de gis nañ ne ñi ngi fiy gas phosphate ak zircon, waaye askan wi dëkk ci gox yooyu dégg nañ seen tawat, sonn nañu lool.
Parce que jafe-jafe yi bari na: wàllu ndox ñu ngi fiy tudd, wàllu environnement, wàllu éducation, wàllu hôpital, wàllu voie de contournement. Problème yi bari na bari boo xam ne tey jii nii Forum civil lekk mënu ko porter comme plaidoyer. Ñi nga xam ne moom la war, muy état bi ak muy également d'autres entités comme nekk les collectivités locales wala ñeneen. Li ñuy wax mooy danger bu mag mi ngi guetté zone minière yi, parce que li ñu fi constaté moo tax te amoon na fi ay mbébét, daanaka Sénégalais yu bëri yëguñ ko.
Ñii di ay député teewoon ci waxtaan bi, ñoom nee nañ mbir mii de daañu ko àggee ci Assemblée nationale waxtaane ko, ndaxte askan yi nga xamante ne ñoo jóge woon ca Taïba Ndiaye, Mboro ak Jogo, ñoom ñëpp seen jafe-jafe benn la. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Yeneen i askan yi ni am jafe-jafe di askanu Fatick, ñoom nag leen soxal mooy wàllum tali yu baax. Tax sax ba nguur gi nam mën a nag defar ay tali, rawatina nag ci dëkk yi nga xam te ne ndox moo ko wër. Am na nag juróom-ñeenti projet yoo xam te ne daañu ci dugal koppar yu ëpp 20 milliards nar ko fa liggéey kon ngir ñu am tali yu baax. Aminata Goudiaby.
Programme bi bu lépp anto dana nekk ab soulagement bu mag ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la askan yu bëri yu nekkee ci yenn gox yi nekkee ci région bu Fatick doon dund, ndaxte ñu ci bëri ci ñoom ngir ñu déplacé wu ay jafe-jafe yu metti la, ndaxte fa ñu dëkk yoon ya baaxul, rawatina piste yi. Nguur gi nag dafa taxaw rek ngir jàppale leen, jëlee leen ci coono yu metti yooyu nga xam ni ci la ñu nekk. Moo tax nag ñu ni ay tali daañu ko tabax ci gox yu bëri ci région bi. Fodé Mané moom mooy directeur AGEROUTE ci zone centre bi.
Am na piste bi jógee Kër Martin jàll Joxin jëm Waxal Jàmm. Am na beneen piste buy jógee Toubacouta jëm Missirah. Am na yeneen ñaari piste ñu nekk ci département de Gossas. 81 kilomètres la ñuy tabax comme tali.
Boo demee nag ci wàllu ndox mi mu di zone insulaire yi, foofu itam nee ñu daañu fa def investissement yu am solo, ndaxte loolu mooy tax ñu am désenclavement bu mat sëkk.
Defar ñaari passerelle piéton pour que nit ñi mën a jàll, mooy passerelle de Sokone ak passerelle de Fandine, ak defar benn pont Simal.
Pont Fambine bi nag bokk na ci nga xam ne moom moo gën a siiw boo demee ci île du Saloum yi fi mu ne, waaye nag am yeneen i pont yu nekk ci biir gox yooyu te seeni anam fi mu ne wóoratul. Maire bu Djirnda nag di sàkku ci nguur gi ñu bàyyi ci xel.
Am na yeneen pont yoo xamante ne mooy Djirnda Maya, Djirnda Ngadior, muy pont wu Bawut Sum. Loolu dinañu permettre vraiment ñu désenclaver complètement les îles, mooy côté Ndangaan Sambou. Donc foofu aussi état bi dafa programmé woon pont. Donc dañuy ñaan rek globalement vraiment état bi gën a taxaw, gën a accélérer programme yooyu.
Nee ñu nag première phase au programme de désenclavement bu région bu Fatick, li ci nguur gi fas yéene.
Def ci xaalis ëpp na tuuti 20 milliards. Nee ñu tam ci diirug 5 at lañ ko fas yéene doxal. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, li wokk waa Fatick moo xur itam waa Kaolack. Foofa askanu Ngayeen Sabax, li ñu bëgg mooy ñu defal leen ay tali bu baax, rawatina ci route nationale numéro 4, Medina Sabax, Ngayeen Sabax dem ba Nganda. Loolu nag yàgg nañ ko joytu. Maire ba nag xam na ne ñi ngi ci te dinañ xool tamit ni ñuy fexe daal ba jafe-jafe askan wi saafarawu. Fatou Mbow ci leeral.
Defarum tali bu ñuul ci axe RN4 bu Medina Sabax wutali Ngayeen Sabax ba ci Ngana nekk lu soxal askan gay yeewoo ca Ngayeen Sabax. Maire bi di Gumbo Gay nag daal di mer ci mbir yu ni mel, tax ba muy sàkku ci gouvernement bu.
Yoon bi jógee ko Medina Sabax, RN4 bi jëm Nganda, 23 kilomètres, buñ ko bitimé woon tey boobu Farafeñe bi, ku fa jógee ko jëm Touba Mbacké, jëm Tamba, soxlawul ngay jaari Kaolack. Gis ngeen taataa yi ci nekk, waaye xam nga ne Ngayeen méritowul loolu. Population bi également, pour ñu dem jëndi ñëw jaay ci dëkk bi, ci yoon bi la ñuy jaar. Ambulance ci yoon bi la ñuy jaar. Kon ma jàpp ne yoon bi dafa doon loo xam ne waxoon nañ ko, waxaat ko, waaye nañ ñu dimbale axe bi, 23 kilomètres yi, ñu réaliser ko pour nit ñi mën a bokk, gën a mën a bokk Sénégal.
Taal courant ci yenn ci ay village, naka noonu tamit defar lii di forage ca Daaru Mbapp nat nekk itamit lu soxal bile maire, tax ba muy ñaan autorité yi ñu daal di baral seenum loxo.
Waaye des na joytu yi may joytu, mooy benn mooy forage ñu indi ko muy Daaru Mbapp, forage ñu indi ko muy Sine Ngayeen, parce que Ngayeen, mais également commune yi ñu wër, muy mel ne sa wax Kaymoor, Nganda, ñi fi nekk seen courant amuñ sax 55 %, donc des na.
Ci ba ñu amal final bu coupe maire édition 2022, maire bu Ngayeen Sabax nag daal dinay xamle yeneeni jafe-jafe ñeel wàllum defarum lii di stade bu mucc ayib ci boobule commune.
Ngayeen mérito wul maintenant terrain vague, mérito na ñun ñu am gradin.
Fatou Mbow, Ngayeen Sabax, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, 1h tegal 11 ca Mbambara Mbayeen ak Cekkeen nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum politique, dem ba Wuro Sogi. Foofu nag Aminata Touré ne woon fi premier ministre dafa fa war a amal ab assemblée générale tey jii, gannaaw tournée bi nga xam te ne mi ngi koy amal jamono ji foofu ca Fouta. Waaye nag loolu ñi nga xam te ne ñooy ñooñi Moussa Bocar Thiam di maire Wuro Sogi nee na nag duñ ko ci bàyyi, duñ ko seetaan. Taxaw nañu temb ngir nag fexe gàntal pexe Aminata Touré bëgg teg loxo Fouta foofu la, te loolu nee nañ duñ ko seetaan. Ali Bandel Ñang.
Mbaadu tournée bi Mimi Touré di amal ci région bu Matam dafa yëngal waa Wuro waa apéris ci Ourossogui. En tout cas, bu ñu jàngatee réaction farandoowu ministre bi di maître Moussa Bocar Thiam, nekk itam maire bu Ourossogui, laaj bi day samp bu baax a baax, ndax nag gannaaw bi moom mi ne woon premier ministre daje ak ay militants am, rawatina ay émigré yi ñibbisi ca dëkk ba, farandoowu maître Moussa Bocar Thiam yi dañoo woote mobiliser mbooleem délégué de quartier yi rango seen écharpe ci couleur nationale, daje ca Point Rond ba ca Carrefour bu Ourossogui ngir yàq candidat bi ci présidentielle bi lu mel ni xeme. Abdoulaye Sy la ñu dénk seen kàddu.
Da nga doon workat boo xam ne Sénégal yëpp la ràññee. Tu es la meilleure traîtresse de toutes les femmes politiques. Fii nag amoo fi place. Fii président Macky Sall moo ko moom, moo ko moomoon démb, moo ko moom tey, moo koy moom suba bu ci Yàlla andee. Na nga xam ne amoo fi place. Da nga ñëw nga ne da ngay jàppale jigéenu Fuuta. Yaay fi newoon premier ministre. Xanaa temps yooyu Fuuta amul woon ay jigéen? Léegi ngay doog a xam ne Fuuta am na jigéen ñu war a jàppale. Soxla wuñu sa ndimbal, soxla wuñu workat. Ñun ki ñuy soxla fii ci Fuuta, ñun duñu musa wor. Mimi Touré, xamal ne ko Wuro Sogi nee na amoo fi place.
Gannaaw kàddu yooyu le, ay pancarte itam ñu bind ci ay mbind yi nga xamante ni dañuy gën a wone rek ñàkk ànd ak Aminata Touré mi ñu jàppee ni ab workat, di feddali itam ni seen diwaan boobule ab titre foncier président Macky Sall. Muy xaw a nuroog nag li fi xewoon ci législative yi, jamono boobe nga xam ni Ousmane Sonko waroon naa jiite caravane war a dugg ci Ourossogui, mu jàmmarloo ci ay waxtu yu bare bare ak farandoowu maire Ourossogui. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Aliou Bandel Niang, bu ñuy jógee Matam dañuy dem ba Kolda, wax ba léegi ci wàllum politique, ndaxte maire Kolda El Hadj Mamadou Diawo, ñu gën ko xam ci turu Mame Boye Diao, démb nag xam ne ci élection yi ñu dëgmal, élection présidentielle bu 2024, dafay samp ndëndam di la xam te ne sax tax na ba njiitu réew mi daal di tekki ndombal tànkam, moom mi nekkoon directeur général Caisse des dépôts et consignation. Waa Kolda yi nag rafetlu li Mame Boye Diao samp ndëndam, ñaawlu tamit liñ ko dàq. Abdoulaye Diallo.
Ñu bari ci askanu Kolda ñooy rafetlu pas-pas bi Mame Boye am bay waajal candidature am ca élection présidentielle yu février 2024. Ñu ngi ko si encouragé.
Loo xam ne la dañ koy rafetlu parce que tey jii doomu Kolda, quel que soit booru politique bu mu nekk, bu demee ba am sañ-sañ ne moom porte étendard région bi la, moom moo yore drapeau région bu Kolda pour aller représenter région Kolda bi si concert politique national bi, ñun dañu ne vraiment loo xam ne la baax na te baax na aussi si image yu région bu Kolda, comme c'est la première fois. Kooku moom vraiment ñu ngi ko si félicité, ñu ngi koy wax ne bon courage pour lui et na continuer si lu mu nekk nii.
Pour nekk ci langue politique bi, da ngay am ambition, te Mame Boye ambition la am, te teewul moom mu jàpp fu mu jàppoon. Nee na moom tamit candidat la. Je pense que c'est tout à fait normal. Je pense que c'est de bonne guerre. Ambition la am te dañ koy nangul loolu parce que àdduna moom loolu la.
Pour ñoom, ndombol tànka yi ñu tekkil Mame Boye Diao bettu leen na.
Loolu mooy suite logique parce que président de la République daf leen ne woon ñu xaar ko moom mu xool ki ko doy mu tànn ko. Tànn na Amadou Ba. Moom Mame Boye nee na du nekk ci ginnaawum Amadou Ba. Comme demee na ni xam naa président xaarul saa Mame Boye mii démissionnel boppam. Je pense que suite logique la te loolu tamit mun nañ ko nangul président.
C'est que waruloon xaar sax ñu limogé ko, mais xaar ba mu jël décision dàq ko, parce qu'il fallait s'attendre à ça, parce que Macky bëggul kenn ku koy défier, kuy dirante ak moom mbagg. Sénégal fii bëggu ko. Macky bëggul dualité, moom dafa bëgg lépp loo xam ne décision boo xam ne jël na ko, na ko ñëpp a topp.
Waa Kolda ñooy soññ Mame Boye Diao ndax mu gën a góorgóorlu ngir woon waa Benno Bokk Yaakaar ne am na kattan ngir am ndam ca yile jongante. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Te ci suba seen xibaar yi ñu weesu, gouverneur bu Fatick Seynabou Gueye doon indi ay leeral ci mbirum coupe nawetaan bi nga xam te ne dafa doon am ca Mbam, nekk ca diwaanu Fatick, te ñu tuddee ko nag coupe Ousmane Sonko. Ñu daal di koy aye ndaxte nee nañ dañuy ragal ay fitna am, ndax ñaari ay say waroon finalu jubawuñu gannaaw combat lamb boo xam dafa amoon seen diggante ba sax am nit ku ci mujjoon a faatu. Ñuy ragal nag fitna daal ci am, moo tax ñu tere ko. Waaye loolu nag yeyul ñi nga xam te ne ñoo bëggoon am tournoi boobule di coupe Ousmane Sonko. Nee neen ay waxu kese la, dañ ni li ñuy wax yëpp dara amu ci. Dañ ci déglu organisateur coupe Ousmane Sonko, docteur El Hadj Mansour Diop, ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Coupe Ousmane Sonko bi ñu teg, dañ ko teg ci commune Bam. Jiitu na loolu ñu maye woon ay dons en équipement sportif boo xam ne dañ ko jagleeloon ASC yi nekk ci commune bi yëpp, ba pare promettre leen tegal leen coupe. Léegi bu ñu tegee coupe bi, coupe bi commencé daw. Xam naa ne peut-être mun nañ jàpp ne commande politique boo xamante ne maire Mbam bi moo ko demandé et que ça a été exécuté par l'autorité administrative, parce que gis nañ ne def na tout moyen de pression bu nekk, def na ko ci ONCAV bi ak ñi nga xam ne ñoo représenté sport dans la commune, ñëpp bañ dañuy continuer tournoi bi. Ba mu menacé na sax bu fekkee ne nit ñi dañoo continuer def tournoi bi, moom du teg coupe bi mu faraloon di teg. Nit ñi entêté wu continuer. Finalement ils ont parlé de trouble à l'ordre public, trouble boo xam ne existé wul, parce que bu ñu commencé tournoi ba léegi mosuñ fa dégg xiiroo, mosuñ fa dégg ŋaayoo. Nit ñi dañuy ñëw dans la sportivité, jouer li ñuy jouer, dem seen yoon. Li ñuy évoqué naan am na ñaari village yoo xam ne amoon nañ problème, loolu làmb la concerné woon. Te biñ ñu ko waxee dañ leen ne bu fekkee ne jar nañu délocaliser match bi, ñu délocaliser ko, jouer ko sans supporter. Loolu c'était une mesure conservatoire. Bu fekkee ne mënul ñàkk ba mënul ñàkk, gendarmerie bu ñu contacter mun nañu mettre les moyens à leur disposition, ñu rappeler suffisamment d'éléments yoo xam ne mun nañ sécuriser match yi, nañ sécuriser ko. Coupe bi nag du coupe politique. Bu fekkoon coupe politique, coupe Pastef lañ koy tuddee, waaye coupe président Ousmane Sonko mënoon nañ ko tuddee suñu maam, mënoon nañ ko tuddee beneen autorité coutumière, ça n'aurait pas posé problème.
Mu nekkoon docteur El Hadji Mansour Diop di ki nga xamante ni na ma amal coupe Ousmane Sonko foofu la ca Mbam, nekk ca diwaanu Fatick. 17 minute tegu ci naax.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax leneen mu jëm ci Kër Massar. Kër Massar kon balaa yàgg dañu am ay garage boo xam te ne bu mucc ayib lay doon, naka noonu tam ay ligne bus yoo xam te ne dina yombal nit ñi pour ñu war a jël TER bi wala BRT bi. Waa SYDUD ñoo ko xam ne am na nag lu toll ci 39 woto yoo xam te ne war nañ ko jox opérateur yi ngir lu ni mel jàppandi. Dañ ci déglu Ababacar Fall, nekk directeur des opérations bu SYDUD, ci micro Aminata Ba.
Joxe fi tey 36 bus, mu nekk 36 bus yoo xam c'est sur un lot de 300 yoo xam ni tey am na yoo xam ñi ngi daw Rufisque, am yoo xam ñi ngi daw Bambilor ba Yoff, pour yombal dem beeg dikk bi si biir banlieue, parce que gisoon nañ ne jógee Kër Massar dem Dakar moo gën yomb nga jógee benn quartier Kër Massar dem beneen quartier Kër Massar. Donc projet bi foofu la tënk, mooy def li ñuy tuddee transport de proximité, yombal dem dikk, dem beeg dikk bi si biir Kër Massar. Am na bus yoo xam ne prévoir nañ leen pour ñu jëlee waa Kër Massar, waa Lac Rose, waa Tivaouane Peulh, pour jëlee leen fu nekk fi nga nekk, mun la yóbbu si station TER bi la gën jege boo bëggee jël TER.
Nga jël prévoir nañ aménager benn gare routière bu mag à l'entrée de Kër Massar, mu polariser toute la zone. Am na yeneen point yoo xam ne dañ fa def ay aires de stationnement à Jaxaay et ailleurs. Noonu la ñuy tàmbalee au fur et à mesure pour créer de l'espace pour transport mën a tegu si yoon. Jàppal ni bus bu nekk 8 millions 400 la. Lot bi lot 300 bus la, ñu tas ko si biir Ndakaaru. Am nañ 100 bus yoo xam ne tey yii may wax ak yow nii ña ngay daw Touba.
Mu nekkoon Ababacar Fall, directeur des opérations bu CETUD. Sonaged di kër gi ñu dénk mbalit mi ci Sénégal, ñoom nag nam ma taxawal ab usine boo xam te ne day soppi mbalit mi ca diwaanu Kaffrine. Loolu nag ñu gis ne dina amal njëriñ dëkk ba, ndaxte ndaw yi daañu ci mën a.
Si processus bi nga xam ne war a tàmbale pour identifier les sites, préparer lancement wu projet bi. Donc loolu muy premier fànn bi. Beneen fànn bi si am solo aussi mooy ni que président de la dafa engagé Sénégal si zéro déchet. Donc zéro déchet, effectivement, ñu war ko xalaate, war ko jëfee. Si loolu ñu proposé benn projet de loi d'orientation bi nga xam mooy tënk nan la Sénégal bëgg saytoo mbalit bi. Si loolu nag ñu fas yéene wër région yëpp, ñëwoon tey Kaffrine, waxtaan ak acteurs yi, ñu joxe seen xalaat, seen bëgg-bëgg si nan nañu war a saytoo mbalit bi, muy projet de loi d'orientation bi. Donc Promoged bi, donc si première phase bi déjà, état du Sénégal da see ànd ak Banque mondiale, Agence France de développement, coopération espagnole ak Banque européenne d'investissement. Ñu mobiliser déjà 206 milliards pour la première phase. Donc fi ñu toll, effectivement, ñoo ngi koy bëgg a yaatal, yokkaat financement ba nga xam dina mën a law ba Sénégal bi yëpp mën si bénéficier wu.
Mu nekkoon Ibrahima Diagne, directeur général bu Promoged, moom mu yëkkatee les kaddu ca Kaffrine gannaaw ndaje di CRD bu ñu fa doon amal la.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Dañ koy door ak Libye, dëkk bi di Derna di wàññi nag ay néewam gannaaw mbënd ya fa am.
Bilan bi sax ñu ne boo mooy dana yokku, ndax géej gi yenn saa yi mu ngi sànni di génne yenn koor yi, ay junni junni ñi ñàkk seen i bakkan, naka noonu itam ñi nga xamante ne ba léegi kenn gisu leen. Ministre de l'aviation civile bu administration bi dirigé estuk Libye ne waxe ko nag ci Reuters ni lim nañ daal jamono ji lu toll ni 5300 nit ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni bakkan, te lim googu boo mooy danañ ko ful ñaar sax. Ña nga xamante ni itam ñoom ñoo réer ba jamono ji kenn mënu leen teg gët bëri lool. Organisation internationale pour les migrations yokk ci ne lu toll ci 30,000 doomi yaadama dañoo déplacé ca Derna. Séisme ba ca Maroc, bilan bu bi ñu ne 2901 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Loolee ñu ngi ko xamle ci télévision ba. Ñi nga xamante nag ñoo ca jëlee ay gaañu gaañu ëpp nañ 5530 nit. Dem ca Tunisie, foofee ñetti gone ak benn jigéen ñoo ñàkk seeni bakkan ndax seen gaal moo suux ca waax ya ca Sfax. 21 ñu walu leen. Loolu nag la ab juge dénk ñi di waa agence Reuters. Mu ne migrants yooyu yëpp nag ay doomu Tunisie lañ.
Dem ba Mali, foofu nag ay groupe yu nekk ci bët gànnaar réew mi ñoo songu l'armée bi ci dëkk bi di Bourem.
Lu mot kër kaa tuuti 10 soldat ñàkk ci seeni bakkan. Ñu ne nag faat nañ lu ëpp 40 terroriste. Groupe armé yooye ñoom nee nañ ñoom daal mujjee woon nañ teg loxo li nga xamante ne moo di camp militaire ba sax, waaye dañ kaa mujjee bàyyi. Babacar Junior Fall.
Ci benn communiqué boo xamante ne armée malienne moom moo ko fësal, ñu ngi ciy wax ni repoussé nañ benn attaque boo xamante ni ay oto yu ñu piégé la woon. 10 nit dee nañ ci ak 13 yoo xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu te ñu bokk ci biir soldat yi. Waaye nag 46 terroriste ñoom itam ñàkk nañ ci seen bakkan. Gannaaw loolu, ab responsable bu mag ci armée malienne mu ngi doon xamal ni armée bi nangu na ay gox yu bari foofu ca Bourem ci njàppandalu ay avion. Kuréel bi nga xamante ni moom mooy Cadre stratégique permanent di CSP, te boole ay groupe armé yu bari yoo xamante ni signé woon nañ ca atum 2015 benn accord de paix, mu ngi xamal ni am na benn opération bu mu def foofu ca Bourem, te gannaaw songu yooyu nangu nañu benn camp militaire ak ay bërëb yu bari yoo xamante ni force armée malienne moom moo ko yore woon, ànd ci ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen allié di groupe paramilitaire russe Wagner. Bourem nekk na dëkk boo xamante ni mu ngi ca xolu fleuve Niger, te yoon bi nga xamante ni moom mooy jaar Timbuktu, Gao ak Kidal jege na ko lool. Dëkk boobu nag, ñi nga xamante ni ñoom ñooy Touareg yi daanaka ñoo fa gën a bari.
Opération bi nga xamante ni groupe armé yooyu def nañ ko dafay nasaxal accord de paix bi nga xamante ni amoon na en 2015 diggante état bu Mali ak rébellion bi nga xamante ni ña fa ëpp di ay Touareg, te ñooñu amuloon ay song yu tar ca atum 2012 seen diggante ak état bu Mali ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy armée loyaliste.
Babacar Fall Junior, dañuy dem ba Niger, Georges. Foofu nag militaires yi yor nguur ga daal dinañ dakkal jëflante bi doxoom diggante Niger ak Bénin jëm ci wàllum l'armée.
Ci ab communiqué lañ ko xamle ci ñu liir ko ca télévision nationale ba. Ñoom nag waa Niger dañuy joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ñoo di waa Bénin, ñi dañoo autorisé ab déploiement ay soldats mercenaires ak matériel de guerre, ndax lii CEDEAO ne boo mooy danañ song Niger bu fekkee ne teguñ fa ka nga xamante ne moo fa nekkoon di Mohamed Bazoum. Ca Niger ba léegi, premier ministre ba woon Hama Amadou ñibbisi na ca Niamey gannaaw 2 at yi nga xamante ne mu nga nekkoon ca France. Laataa moo dem France nag ci avril 2021, mu ngi woon ca kaso bu Filingué, soriantoog Niamey 200 kilomètres. Ñu joxoñoon ko baaraamu tuuma ne bokk na ci ña nga xamante ne ñoo indi woon jafe-jafe yi gannaaw bi ñu siiwalee résultat yu élection présidentielle bu 21 février atum 2021 te Mohamed Bazoum gagné woon leen. Yoon nag mayoon ko mu dem ci avril 2021 fële ca France ngir mu dem faju ji, waaye boobu ba léegi ñibbseegul woon. Ci Russie dañ koy jeexale ak waxtaan wi dox diggante Vladimir Poutine ak Kim Jong Un. Jeex na tey ci suba. Lu ëpp nag 2 waxtu seq nañ ko waxtaan, amee woon ko ci ab sommet exceptionnel bi amee ci Extrême Orient russe. Agence de presse bu Russie di TASS ne waxtaan yooyee nag am na pàcc wa nga xamante ne délégation yi fekkee nañ ko laata ñoom ñaar di dugg ci ab nekk waxtaan.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Babacar Fall. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy tàmbali ak match bi woon démb diggante Sénégal ak Algérie, ak tamit taxawaayu Sadio Mané ak na mu fa doxalee.
Waaw, lu dal Sadio moom la ñu bëri di laaj, ndax li muy énervé ci terrain bi mi ngi tàmbalee bëri. Démb gis nañ ko mu jël bal bi tulli gannaaw ba arbitre bi sifflé lu mu d'accordul. Ba match bi jeexee, am na mel ni journaliste Algérie bu koy tàllal micro mu fel ko. Laata loolu, bu ngeen fàttali ko, amoon na benn carton bu mu amoon ca équipe am bi di Al Nasr ci Arabie Saoudite, gannaaw xeex ba mu doon waaj a xeex ak benn joueur. Yéen a ngi fàttaliku itam kurpañ bi mu doon Leroy Sané moom bokkaloon Bayern de Munich. Anna Rocha.
Mel na ni ay weer a ngi nii Sadio Mané mu ngi ci ay jafe-jafe. Match yi di gën di dem, muy gën di feeñ. Waxane Johnson, journaliste sportif la.
Waaw, loolu moom dafa leer. Képp kuy seetaan Sadio Mané mu football, képp ku xam Sadio Mané ci at yi ñu weesu, di nga seetlu ni Sadio dafa xaw a soppeeku ci lu jëm ci wàllu doxalinam, maanaam wàllu comportement am. Mu nekk nag loo xamante ni man personnellement je dis que bon, c'est tout à fait naturel, parce que nit ki boo demee ba li nga xamante ni moom moo nekkoon sa moyen d'expression par excellence, maanaam yow sa xarañteef ci wàllu football bi, dem nga ba xaw ko ñàkk tuuti, foog nga wut yeneen moyen yoo xamante ni tey dina tax ba nit ñi xëy na ñu mën la cee ràññee. Parfois donc koy def de façon inconsciente, te defe naa li loolu moo dal Sadio Mané.
Li ci gën a doy waar mooy li ñuy seetlu ci terrain bi. Bu ci mujj démb ci match amical Sénégal Algérie ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Docteur Mohamed Gandour, consultant foot la.
Xam ngeen Sadio aussi dafa def benn at ci Liverpool, at bu xaw a métti pour moom, ba pare dem Bayern de Munich, gaañu foofu, ba pare gaañu ba ñëwatul ci niveau bi, perte confiance bi. Xam ngeen ne jour finalu Coupe d'Afrique, Sadio moom moo jëloon penalty bi, mu raté ko, mais bu mu ko raté découragé, dafa ñëw wax ak coéquipier yi, ñu fàtti loolu. Démb aussi loolu nañ doon xaar ci Sadio Mané.
Situation bi dafay gën di dem, muy gën di compliqué. Loolee waral ci gis-gisu taskatu xibaar bi di Waxani Johnson, Sadio Mané dafa soxla ndimbal.
Comportement boobu mën a soppeeku, mu dem ci nga xamante ni moom mooy l'essentiel, moo tax nit ñi xam ko, moo tax nit ñi naw ko, mooy Sadio Mané, grand footballeur ku xamante ni dafa correct ci biir terrain.
Docteur Gandour, ci gis-gisam, numéro 10 bu Sénégal am na capacité ngir delluwaat situation bi nu mu menoon boppam.
Sadio champion bu mag la, ah, bu leen fàtte loolu. Sadio nit day am défaut, day am qualité, day am aussi ay jafe-jafe ñi passé ci sa adduna, moo tax mu ngi am ay certaines réactions, mais je pense que Sadio loolu comprendre na ko, et puis je pense que À partir de prochain match bi, beneen Sadio la ñuy gis.
Ak clubam bu bees bi di Al Nassr nag, ndoxteelu saison bi métti woon na, waaye mel na ni ndànk-ndànk mu ngi jubbantiwaat yëf yi.
Sénégal nag, matcham bi démb diggam ak Algérie, match amical, da ko ñàkk 1-0. Yëf yi ame woon ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Beneen match amical fileeg weer, le 14 octobre, diggante Sénégal ak Mali ca Diamniadio. Ba tey ñaari équipe yi di waajal Coupe d'Afrique 2023 bi nga xam ni 2024 lañ koy football, janvier 2024 ca Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire googu ak Mali gi, ñoom démb def nañ match amical waaye yeggul. Bi ñu mi-temps joueurs yi dikkaatuñ ci terrain bi ndax taw bu métti bu wàcc bu wadd ci Abidjan ba bal sax boo ko tegee du bonde. Ñu defoon 0-0 ci premier mi-temps bi, fa la yem. Match bi ma nga amoon ci stade Alassane Ouattara ba nekk ca Abidjan. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Maroc itam, démb def nañ match amical seen digg ak Burkina, ci jamono yi nga xam ni ku ne xam ne ni Maroc dañoo nekk ci tiis ak ci naqar ndax suuf sa fa yëngu, tremblement de terre ba amoon àjjuma te lu ëpp 2000 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Match amical bi diggam ak Burkina démb nag, ñoom waa Maroc dañoo gagné 1-0. Yëf yaa nga amee woon ca Lens ca France. Lu dawoon yaram nag ndax ñëpp seen xel gaa mu ngi woon ci match bi, waaye itam la xew ci seenum réew. Ki ñuy wax Abdelkarim Merry, ñu gën ko xam ci Krimo, doon football neuf Maroc la woon ci année 1980 foofu ca Pout, yaa ngi fa woon Ndiogu. Moom Krimo itam yaramam nee na daw na démb.
Il fallait quand même jouer ce match-là contre, bien sûr, contre.
Waaw, fallait que ñu jouer match bi contre Burkina bi nga xam ne sax gagné nañ ko lii di 1 bal ci dara. Amoon na lu toll ak 38 000 Marocains ci stade bi. Lu sedd xol la, même sax bu dee dañoo ñëw ci jamono joo xamante ne seen xol neexul noonu, ndax kat li fa xew nga xamante ne lu toll ak 3000 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci tremblement de terre bi. Waaye dara, mbiru àdduna la. Même bu dee noonu la ko Yàlla bëggee, neexul noonu ci xol, xawoon nañ triste tuuti. Di ñaanal ñi fi jóge yëpp, suuf sedd seen kaw, que mu nekk ay mag, xale, jigéen, góor, ñoo xamante ne sax ay gan lañ ca dëkk ba. Lu jëm ci wàllu match bi nag, neexoon na, football nañ, même bu dee sax si naqar lañ footballee, forcé nañ, fexe nañ ba gagné, sant Yàlla.
L'essentiel quand même qu'on a gagné ce match.
Mu ne woon Krimo, neuf Maroc ba woon, tey am na 68 ans. Maroc nag, xam ngeen ne qualifié na ci Coupe d'Afrique bi. Naam footballul maxam bu ñëbb ci bu mujj ci éliminatoire diggam ak Libéria, samedi la waroon doon ci Agadir, waaye gannaaw ca biig sa laata match bi ca la suuf sa yëngu ca Maroc, waa CAF daal di jël dogal tuxal match bi ba jëmmi jamono.
Wax ci Cameroun, di équipe bu ñu ràññee ci Afrique. Cameroun nag mujj na qualifié Coupe d'Afrique bi, donte yombul woon ci moom.
Waaw, dañoo toogoon ci nen, waaye démb seen digg ak Burundi ba ñu defee 0-0 ci mi-temps, supporter yi wéy di jaaxle, waaye dañoo ñëw deuxième mi-temps rek, ñoom gaynde Cameroun yi duma ñi nga xam ne ñooy waa Burundi 3-0. Benn but ba Vincent Aboubakar moo ko jiite. Ñoom ñi ngi woon ci groupe C bi ci qualification Coupe d'Afrique bi. Kon groupe C boobu, finalement Cameroun ak Namibie ñoo qualifié ca Côte d'Ivoire 2023.
Babacar, léegi dañuy dellu si ci réew mi, wax lu soxal nawetaan.
Ak phase régionale bu Dakar atum 2023, édition 2023 bi tey lay door ci ngoon. Ñi nga xam ne ñoo ko jëloon daaw di Ndar bu ndaw bu Tëngéej ñooy njëkk a football bu 3h jotee seen digg ak Dëkkandoo bu Ndakaaru ca stade Ngalandou Diouf.
Jeexale ak boxe.
Ak tournoi qualification olympique di segg gi ñuy segg boxeur Afrique yi nga xam ni ñoo war a dem ci Jeux olympiques yi war a am Paris déwén 2024. Quart de finale yi tàmbale na tey, waaye programme bi njoogu ni ñu ko joxe woon ci midi, normalement juróom benn boxeur yu Sénégal ci jigéen ak góor ñoo war a jouer quart de finale tey. Liñ ci leer daal mooy bu dee jigéen ñi sànq, ki nga xam ne Ndeye Seynabou Ndiaye moom dafa mujj ñàkk, éliminé nañ ko. Am na beneen jigéen bu war a yéegaat boxe di Mariatou Diallo ak ñi yeneen góor ci mel ni ñoom Alphonse Mbende ak Karamba Keita. Ñu jeexale ak volleyball, Coupe d'Afrique bi ñu jagleel góor ñi tey am ca Égypte. Sénégal 11e place bi la jël démb gannaaw ba mu dóoree ñi nga xam ne ñooy waa Gambie 3-7 à 0. Finalu Coupe d'Afrique volley ci góor ñi tey ci ngoon lay am diggante Égypte mi ko organisé ak Algérie.
Babacar, jaajëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci gëstu bi jëm nag ci ñii di inspecteur impôt domaine, inspecteur du trésor. Léegi ñu ràññee leen lool ci wàllum politique, ñu fës ci te li leen xamee woon nag mooy liggéey ak jàkk seen njàmbur. Bokk nañ ci noonu Amadou Ba, Mame Boye Diao, nag noonu tam Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen, dem sax ba yootoo jiite réew mi. Ana lan moo ko waral ak ban jàngat lañ ci mën a def? Gëstu Kumba Sanjaan Fay.
Inspecteur des impôts et domaines wala inspecteur du trésor, ay cadre ñu tàmbali di leen gis lu bari ci espace politique bi wala syndical. Daf di ñoom ñooñee ay énarque lañu, te énarque yi nag ñaari corps dong la ñu tere ñuy def politique, mu di magistrat yeeg waa douane. Donte sax ñii dañ leen yàgg xame ci njàmbure, yem rek ca la ñuy liggéey. Lan moo waral ñooñee ñu mën a jàppe ni corps d'élite intéressé wu ci politique? Abdou Fouta Diakhoumpa, inspecteur du travail à la retraite la, waaye day tàggat ci École nationale d'administration ba ñuy tàggatee yooyee inspecteur nekk ci impôt domaine wala trésor. Day tàggatit ci université Cheikh Anta Diop.
Maanaam ñi nekkoon ci régie financière yi, muy inspecteur du trésor, inspecteur des douanes, xam ne mënta def, ak inspecteur des impôts et commissaire aux enquêtes économiques et inspecteur de la coopération yi, ñu ci bari daaw ñu def politique. Même bu doon am na ay inspecteur des impôts yu daa def politique yu ñëpp xam. Monsieur Sy, qu'on appelle Souris, qui était dans le football, c'est un inspecteur des impôts, de même que Lamine Diack. Nekkoon nañ fi ay politiciens yu mag. Lamine Diack doon na fi même maire de Dakar.
Ñeme gi ñeme léegi langu politique bi, booy seet ñu ngi ko tàmbalee nemmeeku jamonoy 2000 ak léegi.
Mais li ko waral moo di, xam nga, à partir de 2000, boo xoolee Abdoulaye Wade dafa am lu bari lu mu suppi si dëkk bi. D'abord si koom-koomu fonctionnaire yi, dafa yokk salaire yi. Ensuite bi mu ñëwee, xool nga ni mu def si suuf si. Ña yor suuf si nag, bu jëfandikoo si suuf si am si alal, baax na. Li si ëpp ñu ne: ah, man kat comme am naa si lii, naa ko jëfandikoo pour mën a jëm si kanam, mais naa ko jëfandikoo ngir mën a ñoŋal li ma yor. Loolu mooy expliquer li si ëpp lu tax ñoom ñuy dugg si politique.
Te yooyee haut fonctionnaire, bu ñu duggee ci politique rek, tàmbalee am ay poste de responsabilité, moo xam ministre wala directeur généraux.
Am xarañ ci parti politique taxul ñu far la, am base taxul ñu far la. Li si ëpp mooy boo jegee ki njiit, ki jiite parti bi ba ka jiite réew ma te yor alal, li si ëpp, la plupart du temps, loolu laaj ñu jox la. Loolu képp moo leen ci poussé, moo tax ñuy politique, mais du leneen.
Ñu wax ne ci biir APR rek, ñeentub inspecteur des impôts wala domaine ak trésor, ñoom ñu ngi bëgg a doon président de la République, moo xam Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Mame Boye Diao ba ci Birima Mangara. Geneen wàll gi, Ousmane Sonko mi ñu jàppee ni principal opposant, moom it inspecteur des impôts la, ci ñoom la bokk. Ñoom ñëpp am yokkute bu gaaw ci seen wàllub carrière politique.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Politique bi moo poñe yéenekaay. L'Observateur xëy di jàngat ak a càmbar candidature yu bari yi tàmbalee juddoo ko jebbi ci mouvance présidentielle bi. Loolee ginnaaw bi Macky Sall tànnee Amadou Ba ne candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, ci la Aly Ngouille Ndiaye génn ci gouvernement bi, fas yéene jël yoonu boppam. L'Observateur nañu démb it dégg nañu Mame Boye Diao mu déclaré candidature am. Tey lu ni mel ñoo ngi koy njoxtu ci Abdoulaye Daouda Diallo. Ndax ak fippu dëgg la am? Ndax dafa bokk ci ñor ak ñaw gi ab politicien baaxoo? L'Observateur mi ngi ciy waxtaan ak docteur Pape Fara Diallo bu université Gaston Berger ba ca Ndar ak Pathé Mbodj, dib journaliste buy gëstu ak di xeltu ci politique bi. Ñoom ñaari kàngam yooye, yéenekaay bu groupe Futurs Médias bi laaj na leen nit ne ñi bokk ci mouvance présidentielle bi bu noppi bëgg a fel seen yoonu bopp doon candidat, li leen ci mën a fekk ne avantage ak li leen ci mën a fekk ne inconvénient. Fipp gi am ci waa kër Macky Sall yi, Tribune li mu bëgg a xam ba di ko laaj ci xëtamu njëkk moo di: ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao, kan moo ci topp? Ñu topp yéenekaay ba ci journal Le Témoin, fekkaat fa beneen laaj bu ni mel, mooy ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao, keneen kan mooy taxaw défier Macky Sall? Ndax ak fippondo mu di rébellion généralisée deesu ko gis ci majorité présidentielle bi? Ne journal bi mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi waxaat yeneen départ yoo war amaat ci mouvance présidentielle bi ginnaaw bu Aly Ngouille Ndiaye bi ak bu Mame Boye Diao bi. Moom Mame Boye Diao moomee moom la journal L'Info xëyee ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy xibaar ne def na démb ab conférence de presse ba wax fa li mu nar. Li mu nar mooy samp am dëndëm, doon candidat suubu ci élection présidentielle yi 2024 yi. Sud Quotidien ñu digg wi ñu rëddoon ne bu ko kenn jéggi, mu di ligne rouge bi, Mame Boye Diao jéggi na ko. Vox Populi gis ne moom Mame Boye Diao mi ngi bëgg a tege ci yoon wu bari ay risque ci moom. Li koy firndeel, Vox nee nañu mooy déclaré na candidature am, wan Macky Sall ne àndul ci tànn gi mu tànn Amadou Ba, ba tax ñu tàmbali ko takkali jiwlul yi ak di ko indil ay ñol-ñol. Muut ba mott gi ñuy wax Point Actu nee nañu moom la ñuy def kii di Mame Boye Diao, ndax midi la dajale aw ñoñam ne leen dafay doon candidat. 2 heures di 14 heures, Macky Sall dàq ko, nangu Caisse des dépôts et consignation di CDC ga mu ko joxoon. Source nañu Diao dafa toog ci bool bi bëgg a xajamal ndab li, Macky Sall seppi loxom. Mame Boye Diao, Bés Bi Le Jour moom bind Mame Boye Diao, coalition pour un Sénégal nouveau Gi mu ne moom la bëgg a demee ci élection yi, bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne coow am na ca, ndax docteur Rose Wardini nee na moo ko moom. Amadou Ba dafay gagné élection présidentielle yi 2024 yi ci premier tour bi, ndax bilan bu Macky Sall moo koy xàllal yoon wi. Moom Macky Sall it mooy doon directeur de campagne am. Du samay wax, Abou Abel Thiam moo ko wax ci waxtaan yi mu xëy séq ak waa journal Le Quotidien. Mu dolli ci moom Abou Abel Thiam ne kii di Amadou Ba, li mu war def jamono ji moo di démissionné, tekki ndombal tànkam nu mu gën a gaawee ci poste premier ministre bi mu yore. Ki yore buzz bi ci biir Parti démocratique Sénégal di Karim Wade mi ngi ci xët mu njëkku Direct News. Ñibbi seem gi mbokkam yi di wax ak a waaj la yéenekaay bi gis ne nday mbili ji ci jëm boppam di Karim Wade jàppalewu leen, ne bu weesoo li ñu koy gis mu koy bind ci réseaux social yi, mu di ci Twitter ak ci Facebook, amuñu leneen lool gis nañu Karim Wade def ko lu mën a dalal xelu militant yu Parti démocratique Sénégal yi ci ak ñibbiseem, te moom Karim Wade mooy ki war a joxe exemple bi. Exemple bu Parti démocratique Sénégal ak li leen daloon ci élection présidentielle yu 2019 yi, moom la enquête dina kay jël ci waa parti Pastef. Gis na ne ñoom waa Pastef, bu ñu moytuwul li daloon waa kër Abdoulaye Wade yi, mu di wékkoon seen lépp ci candidat bu ñu munta gis, loolee mi ngi leen di yot ñoom waa Pastef. Pastef dëgg la waa Algérie wan waa Sénégal ba gañe leen démb 1-0 ci match amical bi ñu doon football ca Diamniadio. Record yéen a kay bind ne nawoon fa woon tarif habituel. Seen defetu démb bi, Record nee nañu mooy ñeenteelu defet bu Aliou Cissé diggam ak waa Algérie. Stade yéen a kay dañu fàttali moom it ne defet bu démb bi mooy defet à domicile bu njëkk bu Sénégal ci 12 yi ñu weesu. Les Échos nañu entraîneur bu Algérie di Djamel Belmadi pëtëmatina Aliou Cissé ci poussière bi.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Te nag la ñuy waxtaanee di wàllum fipp yi ñu nemmeeku gannaaw bi ñu tànnee Amadou Ba ni mbërum coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle bu 2024. Ngir waxtaanee ni mal, daañu ci ànd ak docteur Demba Gueye. Docteur Demba Gueye di analyste politique, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Docteur Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak sunu naataango Assane Sam, di taskatu xibaar, jiite yéenekaay bi di Rewmi Quotidien. Assane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, Ndiogou.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg docteur Demba Gueye. Docteur, gis nañ ne président Macky Sall ak coalition Benno Bokk Yaakaar, conférence des leaders, tànn nañ Amadou Ba ne mooy seen mbër ci élection présidentielle février 2024, waaye ay fipp am na ci. Gis nañ Aly Ngouille Ndiaye mi tekki ndombal tànkam, Mame Boye Diao ne àndu ci, tax sax bañ dàq ko ci biir coalition bi. Ñi ngi wax tam Abdoulaye Daouda Diallo. Est-ce que loolu di firndeel ne ci ne donte Macky Sall tànn na ko Amadou Ba, juboo amul ci tànneef gi ñeel ko?
Waaw, mën nañ ko waxee noonu, mën nañ wax ne juboo amul, mën nañ ko waxee noonu, mais pour man, pour analyste politique ci observateur averti yi, pour man en tout cas personnellement, sama point de vue mooy du question ñàkk a juboo ci choix bi. Pour man calcul politique la. Wax naa ko sama, nee naa implosion bi, dissension yi, lu ñu calculer la te lu ñu contrôler la ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Ah bon, yow la nga gis?
Loolu laa gis te waxoon naa ko. Waxoon naa ko am na ay weer ci seen rajo bi, waxoon naa ne Benno Bokk Yaakaar dina am ñett, ñaar wala ñetti candidat. Loolu waxoon naa ko, je me rappelle avoir dit ça. Li taxoon ma wax ko mooy élection yi dafa nekk élection yu compliqué, élection yoo xam ne mënuñu ko gagner ci premier tour. Te bu ñu moytuwul, Benno Bokk Yaakaar bu moytuwul, bu demee ak benn candidat, risque la, surtout que mu nekk candidat boo xam ne Sénégal yëpp xamuñu ko. Wax naa ko feneen, nee naa Amadou Ba dafa am benn handicap bu sérieux, ñaari handicap la sax. Benn bi mooy temps bi, amul temps pour dem vers les Sénégalais, vers les électeurs, waxtaan ak ñoom ñu xam kan mooy Amadou Ba. Beneen handicap bi mooy li ma wax léegi, Sénégalais yi xamuñu ko. En tout cas le Sénégal des profondeurs. Dakar xam na Amadou Ba, mais le Sénégalais lambda, le Sénégalais ordinaire qui est à Fongolimbi, xamul kan mooy Amadou Ba. Donc ñaari handicap yooyu lay traîner. Donc il faut mu appuyer wu ci ay leaders locaux, ay leaders locaux comme Mame Boye Diao, comme Aly Ngouille Ndiaye, pour maîtriser l'électorat de l'intérieur. L'électorat de l'intérieur, Mame Boye Diao boo xoolee mooy l'électorat du sud, Aly Ngouille Ndiaye c'est l'électorat du nord. Il faut mu am ay leaders yoo xam ne dañuy maintenir électeurs yooyu, du ñu dem ci opposition bi, parce que ku ñëpp a xam ne, ñëpp a d'accord, en tout cas analyse politique yi gën a averti, ñoom ñëpp a d'accord ne deuxième tour day am. Te bu deuxième tour amee te Amadou Ba amul fu mu puiser ay voix, fu mu amee yeneen voix, loolu mun na compliqué ci Benno Bokk Yaakaar.
Loolu li ñuy gis nii yëpp, ay fipp yeeg yooyu, pour yow pexey politique la rek di jéemal tuur lëndëm nit ñi, alors que ñoom ñu si seen biir xam na ni lu war a demee nii lay demee.
La réalité c'est ça. Ñun suñu devoir, ñun ay chercheurs lañ, ay universitaires lañ, mooy Population yi ñu éclairer leen, wax leen réellement lan mooy stratégie yi nga xam ne moom la politiciens yi di lal. Parce que loolu ci démocratie la bokk. Boo dégloo Mame Boye Diao, li tax, parce que dafa am ay indices, ay indices yu am na. Réalité politique bi mu ngi fi. Deuxième tour day am, mais dafa am ay indices. Indices yi mooy Mame Boye Diao, boo dégloo ni mu waxee, attaqué wul état bi, contesté wul politique publique yi, critiqué wul. Moom dafa wax ay waxam rek. Wax ne nañ tappe xol yi, wax bu rafet la wax. Wax te mënoo nekk opposant.
Et puis surtout li mu wax ci Casamance ak yooyu noonu.
Voilà.
Mënees naa njort ne xëy na c'est clin d'œil Casamance mën na nekk pexe pour daal di contrer Ousmane Sonko foofu ca Casamance.
Exactement, c'est comme ça que ça va se passer, mooy contrôler électorat du sud, électorat du nord, et deuxième tour ñu reversé ko pour Amadou Ba. Loolu mooy calcul bi, loolu laa waxoon te loolu laay wax ba léegi. En tout cas analyse boobu laa ci yor. Et je sais que baax na pour électeurs yi xam lan mooy stratégie yi nga xam ne moom la politicien di lal pour que ñu mun a def un bon choix.
Nañ leen ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi, docteur Demba Gueye. Assane Samb, ndax yow tamit jàngat bu ñu mel ngay def ci ne lii yëpp pexe politique rek, waaye jubóo réeroo wuñu, jubóo ay pexe la yu ñu tëral ngir daal lëndëmal xelu askan wi?
Gisew moo ko noonu. Jàpp naa ni effectivement réeroo am na biir APR te commencé wul tey, ndax liste parallèle yàgg na fa de locales yi bi mu ñëwee ak législative yi gisoon nañ ko, ñoo xam ne dañuy jël beru seen bopp. Fi mu nekk nii nag boo gisee ñu.
Mais tamit président Macky Sall aussi bien législative yi 2017 ak locales yi, nee na am na ay liste yoo xamante ne moom moo ko pare ne woon ngir nag wàññi doole opposition bi, moom ci boppam wax na ko.
Très bien, très bien. Loo mais élection yi bokkul. Élection bu nekk dafa am personnalité am, dafa am nu muy dundee. Di présidentielle la, yaakaar naa leen gënaloon mooy ñëpp ànd ci choix bi, jàpp benn candidat pour mën a am chance, maximum chance gagner premier tour wala boog génn ci deuxième tour. Loolu moo leen gënaloon. Mais xam nañ ni parti bi structuré wuñ ko benn. Ñaar, amuñu li ñuy wax discipline de parti, parce que xëy na école de parti amu fa woon. Ñett, président yéex na wax ni du nekk candidat, donc temps amul. Yooyu yëpp bi mu amee te mu am li ñuy wax armée mexicaine, ku nekk yaakaar ni moom général la fa mu ne. Boo nee kii mooy jiite, ñëpp mën nañ ci bañ a ànd. Te loolu mooy la réalité simple, mooy carrément choix bi ñu def du ñëpp ñoo ci ànd. Loolu rek la. Du comme du ñëpp ñoo ci ànd nag, te Macky yoratul ay décret yu muy nommé waate, donte am nay décret, mais peut-être pour 4 mois. Gars yi tiitatuñ loolu. Alors am na ñoo xam ne waaw gëdd boo dootu ko am Mais am na gars yi xam dañuy fippu.
Kon daal gëdd bi mu amoon amatu ko léegi ci biir partem ci biir.
Loolu moo dal Aly Ngouille Ndiaye, loolu moo dal keneen ak keneen. Discipline de parti amu fa, structuration amu fa, préparé wuñu dauphin. Macky yéex na wax ni du nekk candidat parce que Macky moom la waa APR yëpp doon visé. Donc tey frustration rek moo am. Frustration boobu moo indi effectivement ñenn ñi di démarqué wu, di jël seen responsabilité. Mais nag tekk taxawul ñu nag ñu ni coalition bi dafa tasaaroo, parce que implosion mooy tasaaroo. Déedéet, waa APR rek ñoom ay difficultés internes. C'est vrai que am na quelques coalitions ci biir coalition bi, quelques mouvements wala boog ñoo xam ne dañ ni dañuy dem, mais loolu taxul nga ni coalition bi dafa tasaaroo. Li ëpp ci ñi faloon Macky depuis 2012, ñu si bëri ñu nga fa ba léegi. D'ailleurs alliés yi nga xamante ni ñoo bokk benn bokk yaakaar joxoon nañ carte blanche Macky na ko yow tànnal. Kon foofu problème amu fa. Quelque rek problème moom biir APR. C'est vrai que ñu ngi wax Abdoulaye Daouda Diallo, ma yooyu yëpp ay pointure la, mais ñaata ñaata nit la ñu yàgg écarté ab APR, nga xam ni ñoom Mor Ngom ak ñoom Mbaye Ndiaye ak ñëpp yàgg nañ leen écarté, te taxul teewul parti ba am ay cadres yi nga xam le maximum possible de cadres ñu nga fa di liggéey. Donc mënuñu wax implosion. Am na nag ay difficultés, mën na wàññi seen doole. Loolu ay difficulté la yu ñuy dund, mais yaakaar naa ni Amadou Ba aussi foofu lañ koy xaar ci capacité am pour mën a dajale nit ñi au niveau de l'APR autour de sa personne wala autour de Benno Bokk Yaakaar. Foofu également lañ koy xaar. Mais bu ñu fàtte également dans tous les cas, Ndiogou, que bu ñu wax comme si Amadou Ba moo yore agenda personnel, bu ñu wax comme si Amadou Ba mooy dérouler campagne bi, en réalité ce sera Macky Sall, parce que ñu ngi analyser comme si Macky Sall dafa dem, alors que Macky Sall mu ngi fi, demul fenn.
Nañ ñëwaat ak yow Assane, wéyal waxtaan wi. Docteur Demba Gueye, ak fippu yeeg yooyu, loolu est-ce que du wàññi doole Benno Bokk Yaakaar ci kanamu opposition bi ci lu jëm ci élection yi?
Waaw, mën nañu wax ne dina wàññi score Benno Bokk Yaakaar ci premier tour bi. Loolu mën nañ ko wax, mais Ñëpp a xam ne premier tour, deuxième tour day am. Loolu moom certitude la. Waxoon naa ko, waxaat naa ko, ñeneen wax na ko aussi, ay instituts yu def sondage aussi wax nañ ko. Sénégal yi aussi yàgg nañu def élection Sénégal, mais élection bu mel nii bariwul li muy am. Ñuy dem élection présidentielle, mu nekk élection boo xam ne munoo def prédiction. Nga ne diw mooy gagné, munoo amoo certitude que diw mooy gagné. Donc ça veut dire que deuxième tour day am. Donc ce qui veut dire que premier tour enjeu bi bariwul. Que score bi, est-ce que du Benno Bokk Yaakaar nekk 30 %, que mu nekk 40 %, loolu amul solo. Li am solo mooy Benno Bokk Yaakaar na fexe ba dem deuxième tour. Loolu mooy calcul bi. Loolu moo tax ma may insister.
Mais ñoom seen objectif li leen gënaloon mooy jàll premier tour. Président Macky Sall sax benn ndaje mi ngi wax ne moom objectif, il va s'engager pleinement pour nga ñu gagner premier tour.
Waaw.
Parce que xam na ne ko risque yi ak conséquence deuxième tour.
Waaw, risque, waaw, deuxième tour am na risque, mais ñoom xam nañ ne premier tour mënuñ, kenn mënu ko gagner ci élection yi. Loolu moom bu amee dina bett ñu bëri, dina bett ñëpp sax lay wax. Ñoom xam nañ ko. Loolu déclaration yooyu ñuy def naan dañuy gagner premier tour, loolu ay déclaration politique la rek. Mais réalité bi mooy il y a une dispersion de l'électorat au Sénégal, boo dispersion boo xam ne permettrewul kenn mu mun a lever la main ne dinaa gagner premier tour. Donc ce qui fait que il faut ñu mettre en place ay stratégie, ñu teg ay stratégie. Stratégie yi mooy ay maintenir seen électorat ci zone stratégique yi. Zone stratégique yi mooy Casamance ak le nord. Ñaari zone yooyu, il faut ñu maintenir seen électorat. Deuxième tour ñu mun ko reverser, parce que xam nañ ne deuxième tour majorité relative la. Wax naa ko ci tubaab, majorité relative mooy ku ëppale rek mooy gagné. Donc ça veut dire que ñoom nañu fexe ba dem deuxième tour. Le deuxième tour bi bu ñëwee, ñu mobiliser seen électorat yi, candidat yooyu dañuy ñëw. Mame Boye Diao bu fekkee dina dem, bu passé étape bu parrainage yi, bu fekkee day dem élection réellement, dina ñëwaat. Aly Ngouille Ndiaye bu fekkee day dem réellement également dina ñëwaat. Loolu moom jusqu'à présent en tout cas waneeguñu signe yoo xam ne yu wone ne réellement ñii ay opposants lañu. Soit ñu wone ko ci discours bi. Man loolu dafa ma intéressé trop, parce que man ci discours lay liggéey, maa ngi déglu, maa ngi leen di épier, di xool lan la ñuy wax réellement. Mais pour le moment Mame Boye Diao bi génn, li mu wax du discours opposant, te tant que waxul discours opposant, man pour man mu ngi ci mouvance présidentielle bi.
Jërëjëf docteur Demba Gueye. Jeexale ak Assane Samb. Assane Samb, tey jii en cas deuxième tour, est-ce que candidat Benno par exemple dina ci mën a génn ak face à opposition ci élection yi?
Waaw, Benno bu gañewul premier tour, dafa bëgg a gagner deuxième tour. Loolu aussi c'est normal, aspiration. Ñoom ñoo nekk au pouvoir actuellement te bëgg nañ continuer aussi seeni programme. Li leen gënaloon sax mooy Macky nekk candidat, mais comme Macky mënu ko nekk, évidemment il faut ñu am kenn ku nekk candidat. Te la loolu il fallait que ñoom ñëpp ñu xam ko, que tànneef bi il faut mu tomber ci kenn. Mënu woon tomber ci ñëpp, mënuñu woon tànn ñëpp. Loolu bu amoon minimum de discipline, nit ñi dinañ mën a dimbali ki nga xamante ne mooy le coordonnateur de Benno ci liggéey boobu. Léegi nag comme loolu amul.
Macky Sall pourquoi réussirul liggéey bi côté boobu? Malgré tout temps bi mu jël pour choix beeg yëpp, pourquoi moom réussirul liggéey boobu ak menaces yeeg yëpp, réussir ko, lu tax?
Loolu mooy question. Parce que Alliés yi liñ ko may, normalement waa APR ñoo si waroon jiitu, parce que waa Macky 2012 kenn déggu leen par exemple, mais waa alliés yi kenn déggu leen, sauf ñi nga xamante ne dañuy génn te am nañ ci droit quelque la. Mais waa APR war ko war a taxaw rek bëgg ko andil problème, loolu warul mën a nekk. Te boo jëlee la majorité leader yi APR yi, mais andiwuñu problème quelque la. Ñu ngi wax ay trois noms ci parmi les leaders, même donte ñooñu ay leaders locaux lañu te fa ñu nekk am nañ fa doole, mais tekkul nii fa ñu nekk bu ñu demee rek ñëpp day ànd ak ñoom. Loolu aussi nañ ci def attention. Donc à partir de ce moment là léegi capacité bi Macky war a wane mooy capacité non seulement dajale ñi fi ne, mais indiwaat yeneen force vive, indiwaat yeneen force vive, parce que bu ñu duggee ci prospective politique wax ni Macky ci ñan lay basé wu, man damay wax ni au delà même de Benno Bokk Yaakaar, Macky mu ngi bàyyi xel ci benn plan B. Mais plan B boobu du ay Mame Diop, Mame Boye Diao ak ay Aly Ngouille Ndiaye, tuuti nañ ci plan B Macky. Plan B Macky en réalité ce sera soit Karim Wade wala au-delà même Khalifa Sall.
Ku nekk ci opposition.
Waaw, bu fekkente ni par exemple candidat am dafa am difficulté, bu boobaa ku mel ni Karim Wade dina nekk alternative bu am solo. Pourquoi? Parce que dañuy xam ni négociation yi am second tour éventuellement, Bu la waa Bennoo yàkkalee, yow mën nga gagner. Boobaa waa Bennoo, pour ñu yekkale, dañ lay poser ces conditions. Donc moo tax muy miser éventuellement sur un plan B, mais plan B boobu du nekk nii Aly Ngouille Ndiaye nii Diao, mais effectivement ku mel ni Karim Wade wala éventuellement ku mel ni Khalifa Sall.
Jërëjëf Assane, ñi lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon suñu naataango Assane Sam, di taskatu xibaar, jiite yéenekaay bi di Rewmi Quotidien. Ñi del di koy sant bu baax a baax, di gërëm tamit docteur Demba Gueye, di gëstu ci wàllum politique, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi ngeen àndoon ceeg El Hadji Ndiogou Diène ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi. Ñiy gërëm tam Aliou Ba ca production digitale, Maysa Mbaye, Awa Mbaye chef d'édition ak Mame Astou Kane. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.